Jëf mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee, amoon mbégte, contentement saa su ne di ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di actualité. Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di amaat mbégte bu baax a baax ci li nga xam ne moom la ñu jógee, mooy gàmm gi nga xam ne moo di guddi Seydina Mouhamed. Di wax alhamdulilah, comme que dem nañ ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, di ñaanal mbokk yëpp nga xam ne tey lépp lu ñu fa ñaan rek, Yàlla na ko sunu borom daal di koy nangu. Ba tax ne tey ñu daal di doxantu fii nga xam ne moo di Yoff, daal di seet si ki nga xam ne miin nañ ko lool suñu bëtu écran, mu di Pawlish Mbaye. Ñu fas yéene ànd ak moom, waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo di actualité ci avant et après, ci li nga xam ne moom lañ jógee ci li nga xam ne moo di gàmm gi. Mbokk yi, xarit yi, vous êtes en direct fii ci MPROD TV ak Dakar Live TV. Ñu fas yéene ànd ak ki nga xam ne moo di Pawlish, série Mame Diarra Bousso. Maa ngi lay siyaar, Pawlish.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la nuyu, di la teewaay bi nga teewaay bi muy bis bi ni mu tawee nga ñëw fi ak ni dëkk bi mel. Mais yal na Yàlla def sutura, yal na Yàlla def jàmm. Maa lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waat, maa ngi lay nuyu daal.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay kontaanee yow tamit ci dalal gi nga xam ne dalal nga ma ko. Pawlish, gisuma la fenn ci gàmm gi. Pawlish, fan la gàmmoo? Dakar, Thiès wala Mbour? Fan la Pawlish gàmmoo?
Maa ngi Dakar, mënuma gàmmoo lu Dakar. Dakar laa gàmmoo parce que guddi yonent bi la. Guddi Mawlud, muy guddi Seydina Muhammad. Dafa am ni ko noo koy warmaale, ni nga koy teewee, bu dee Yàlla may na nga teewee ko, ak ni nga koy gàmmoo pour nga am gàmmu, parce que yonent Yàlla rek moo xam ko am gàmmu, waaye nga sawlu daal ni nga koy gàmmoo. Moo tax ma toog benn place gàmmu ak sama famille, waaw.
Mu nekk lu am solo, comme def nga critères yi nga xam ne moom la ñuy wax ni ñuy gàmmoo, toog ñaan Yàlla, wérdu, daal di ñaan sa borom mu yokk la ci li nga xam ne ci nga nekk.
Mën nga bañ a wérdu sax gàmmu. Mën nga bañ a ñaan Yàlla sax gàmmu. Gàmmu ci xol la. Gàmmu ci nit la. Gàmmu ci doomu aadama la, parce que guddi yonent bi la. Boo ko gàmmul, gàmmul na boppam. Nga gàmmu ko, gàmmul na boppam, parce que guddi Seydina Ahmed la. Guddeem gi kenn moomu ko, Yàlla moom moo ko moom. Boo ko gàmmee, boo ko gàmmuloo, gàmmul na boppam. Nga ñàkk ko gàmmul, gàmmul na, parce que guddi yonent bi la, muy guddi Seydina Muhammad, nga xam ne leeram la ni séddale jaam yi. Guddeem moom guddeem. Ku ko gàmmul yaa xam, nga ñàkk ko gàmmul yaa xam, parce que guddeem la daal, gàmmul na boppam ba pare. Waaw, parce que Yàlla moo am ak yonent bi kese, waaw.
Alors Pawlish.
Boo ko gàmmul, yàq nga sa gàmmu.
Alors mu nekk lu am solo, mais avant gàmmu dañoo gisoon li nga xam ne moo di actualité phare di président Diomaye Faye daal di dissoudre li nga xam ne moo di Assemblée nationale. Ñu ci bëri di ko gisee négatif, naan c'est la première fois ñu gis président di tas li nga xam ne moo di assemblée. Bi nga ko déggee, naka la la def?
Dooma dimbali rek, affaire état duma ci wax, affaire assemblée xaw ma ci dara. Man assemblée lii laa ci xam, man ensemble ay yooyu moom xaw ma ci. Xam nga man boo ma laajee ci état da nga may dugal, parce que xaw ma ci, man xaw ma sax lu ñu tas ak lu ñu tasul. Man xaw ma lu ñu tas ak.
Yëg nga ko?
Billaahi wallaahi, yëgu ma ko. Man du ma suivre état, man du ma leen suivre parce que xaw ma lu ñuy wax. Bu dund gi yokkee ma dund, bu dund gi wàññeekoo ma dund, bu ndox mi yokkee ma dund, ma naan. Yooyu yëpp ñoruma. Man daal na dëkk bi am jàmm rek. Waaye ay assemblée tas nañ ko moom, xaw ma sax fu ñu koy assemblée, fi ñu ko defee xaw ma ko dèjà. Xam nga ko xamul fu ñu ko defee, fu mu tasee doo ko xam. Xaw ma ni sax tas nañ ko. Yaa ngi gis, maa ngi soog a xam ni assemblée tas nañ ko, parce que xaw ma ci dara. Tas bi xaw ma sax lan lañ ko tasee, xaw ma ci lenn lenn. Bu ma laaj ci affaire assemblée, affaire état la. Man bu ma laaj ci loolu, man suivre ma état, dugguma ci affaire état, dugguma ci dara état. État laa xam ma ku ñëw ànd ak moom. Loolu daal laa xam ci ñoom, waaye affaire état moom du ma ci offensé bu baax a baax. Dimbali ma nga bàyyi maa wax lu tas ak lu tasul ak lu tasul. Sama nekk si na tas ak tekkee ko, loolu si yëpp sama nekk si. Sama papa du liggéeyal ci état, sama famille kenn liggéeyal ci état, sama maam liggéey, sama famille bu kenn liggéeyal ci état sa mën koo suivre, parce que ñoo xam nañ kon état moo ñuy dundal. Waaw, man état dundalu ma, di Yàllaa may dundal ak samay waxi dof yi may wax. État moom xaw ma ci lenn, laaj ko ñuy suivre état, ñuy dund état ak ñi seen papa nekk avocat wala magistrat wala ministre, laaj ko ñooñu. Man loolu bu ma ko laaj. Waaw, sérieusement.
Alors mu nekk lu am solo, waaye tamit kon dama lay laaj ci li nga xam ne moo di showbiz wala li nga xam ne moom ngay suivre. Kon ñuy jugee ci gàmmu, am ay polémique yu bëri jóg ci li nga xam ne moo di diggante gàmmu gi avant ak après. Ki nga xam ne nee naa la moo di Abdou Aziz Ndiaye daal di woote fële ci Tiwaawoon këram, nit ñu bëri dajaloo fa, ñu ci bëri tey gis ne maanaam mu doon joxe li nga xam ne moo di ay nag, xaalis ak li nga xam ne moo di berne. Bi nga gisee loolu avant tout, naka la la def?
La moo tax nga ni gàmm rek tudd Abdou Aziz Ndiaye?
Moo ci gën a fës, moom lañ gis.
Waaw, déedéet, yéen la ko fa. Boo tuddee turam rek da nga koy moom rek ngay wax ci gàmmu. Gàmmu dafa rëy.
Dëgg la.
Te gàmmu am na ñu nekk si Tiwaawan di gàmmu seeni gàmmu, nit vidéo ko, parce que demoo leen fa, cherché wu leen ko, demul leen fa pour wane ay bernelam. Kër Aziz ngeen wone, kër Aziz ngeen sabablu, kër Aziz ngeen dem.
Aziz lañ gis.
Déedéet, am na ñeneen ñuy def gàmmu, am na gàmmu, am na ñeneen ñu koy def ñoo xam ne li mu am na ñoo xam ne ñi ngi def loo xam ne Aziz def ko.
Ah.
Billaahi wallaahi, te ñuy gàmmu normal. Bul wax Aziz rek tudd gàmmu Aziz. Lii guddi yonent bi la, guddi Seydina Muhammad la.
Dëgg la.
Ku ci def rek da nga koy yokk ak xol.
Dëgg la.
Yërmande.
Dëgg la.
Pas ngistal, pas wanewu. Yàlla day gën a ful ci li ngay def. Soo ko defee pour soo bis nag, Yàlla ci soo bis bi la lay baare sa gàmmu xam fu mu yem, sa néeg ci dus bi la yem. Guddi yonent bi laa boo ko defee soo bis, loo mës a def ci gàmmu ci dus bi la yem. Demul ci yonent bi, ci demul ci Yàlla, ci dus bi la yem.
Kon da nga jàpp ne wala da ngay dëggal ñi nga xam ne des fois yenn commentaires yi ñu koy wax, ñu ci bëri naan Aziz ah day puukareewu ci li nga xam ne moo di si guddi.
Man Yàlla dafa dimbali, jànguma, xaw ma luy commentaire. Man sama avis laay wax, li nekk sama xol laay wax. Ñi commentaire ñoom la intéressé, ñuy commentaire tam ñu nekk ay noonam, ñuy validé tam ñu nekk ay fansam. Man aw ma fans, aw ma noonu. Li nekk sama xol laay wax, waxuma Aziz, waxuma kii ne. Man guddi yonent bi laa wax, muy Seyduna Muhammad, muy gën ki bindee. Gàmm moom gii boo ko jàppee soo bis, loo gàmm ci dus bi lay am. Boo ko defee xol ngi jëm yonent bi, loo gàmm suñu borom tax ci jot yonent bi jot ci, nga koy mën di def di ko gën a defaat. Des fois nit di jënd ay nag di ko defaat, jàppal ni nga foog ni yonent bi Yàlla may na lool, déedéet, mayu la ko de. Yow li nga bëgg suñu borom ci la lay woon, ci la lay xiir. Guddi yonent bi du caaxaan yow. Guddi seen naa xamal la, bëgguma ñëw rek nga ne Aziz, déedéet, ñëpp a gàmmu, gàmmu bari na.
Waaw, c'est que Pawlish moom la ñu gis mu fësal li nga xam ne moo di ay berndeem ak yu mel, mais Pawlish dafa mel ni yow.
Gàmmu bari na, Soxna Ayda gàmmu na. Maa bëgg ngeen di Soxna Ayda ba gàmmu na.
Soxna Ayda.
Ga berne berne la, bul ñëw rek def ko Aziz, déedéet. Gàmmu ñi gàmmu bari na, mais bul jël rek def ci Aziz, déedéet. Dama lay wax ñaari baat.
Ñëwal.
Guddi yonent bi la, muy guddi Seyduna Muhammad.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Aziz gàmmu na, bu ko defee xol, su ko defee yërmande, bu ko defee pangisal, ay nagam day gën a yokk, ay benn ma gën a yokk. Bu ko defee nag ndax puukare, ay nagam dina yokk, waaye du ci am Yàlla, du ci am yonent bi, du ci am barke, du ci am lépp. Bu ko defee ngir jëmi Seydina Muhammad, nagam day gën a yokk laa wax.
Dëgg la.
Ceebam gën a yokk, liggéeyam gën a yokk.
Dëgg la.
Li muy def gën a yokk, parce que guddi yonent bi la.
Dëgg la.
Mais bu ko defee ngir puukare, ay nagam dina yokk, lekkam dina yokk, waaye du ci am Yàlla, du ci am yonent bi, ci lépp ci dus bi lay am. Te man gëm naa ni defu ko ndax puukare, da koo def. Waa kii, xaar xaar, nañ bàyyi seen tàcc wala kii da.
Moom garaaw, kon ne rek, kon ne.
Xaar xaar ma wax la.
Alors Pawlish, ñu nekkoon fu am solo mooy nga wax ki nga xam ne moo di Aïssa Rasoul, ñaareelu ki nga xam ne moo di Aziz Ndiaye. Sénégalais yu ci bëri doon fa dem ngir xaarandi ay ki nga xam ne moo di Aïssa, nan lay ñëwee ci gàmm gi, nan lay dugg see ci biir baas bi, ak ki nga xam ne moo di biti tamit di ba ñaareelu baay.
Demoon nga yow?
Demoon naa, waaw.
Gis nga ko?
Gisuma ko de.
Gisoon bu ñëwee?
Génnul de.
Lu tax génnul?
Kenn gisu ko.
Kon nan ko jàppee ni ko nit ñi jàppee ak ni ko nit ñi waxee. Bu génnul, mënu ma ko génnloo parce que jëkkëram moo ko tëj, mënu ma ko xëccloo, jëkkëram moo ko tëj. Li tax mu tëj ko nag génnul, wala li tax génnul moom moo ko xam, parce que génnu jàmbur moom, dugg jàmbur ñoruma sérieusement. Li ma ñor moom ñëwul ni noonu laa ko gisee.
Mais ñu bëri naan est-ce que amul problème ak ki nga xam ne moo di Miss wala ki nga xam ne tey moo di Aziz mi ngi ne mooy jëkkëram, ba tax na ñëwul li nga xam ne moo di ci gàmm ñëpp moom lañ.
Bu ñu amee problème, yow mënoo ci dara, mënu ma ci dara, jëkkëram rek moo ci mën dara, man mënu ma ci dara. Bu ñu amee problème sax, xam nga problème mu sëy ak sëy dafa rëy, problème mu jàmbur ak jàmbur dafa rëy, du ma ci offensé parce que nag nit ku ne ak jëkkëram, nit ku ne ak jabaram, waxi couple waxuma ko. Man guddi yonent bi laay wax, moom ma ñor. Ku ñi ñëw ak ñàkk ñëw ak ñëwuluñ ma, demuluñ ma, man guddi Seydina Muhammad laay wax, waaye bul ma wax waxi kii ñëw.
Waaw, mais nit ñi dañ ko doon xaaree ne nag Pawlish Mbaye, nit ñi dañ doon xaarale Aïssa, ñii di xaarale ni biti pour mu ñëw.
Moom sërif la.
Déedéet.
Wàlliw la.
Déedéet.
Kamal la.
Déedéet.
Xutbi somaan la.
Déedéet.
Yonent bi mooy maamam.
Déedéet.
Bu ñëwoon kon ci guddi yonent bi lan la?
Mais mooy jabar Aziz Ndiaye.
Di jabar Aziz daa war a ñëw ci guddi yonent bi. Ah, Aziz yonent la.
Déedéet.
Ay maamam yonent la.
Déedéet.
Ay xaritam yonent la.
Déedéet.
Moom yonent la.
Déedéet.
Kon moom bu ñëwul ci guddi yonent bi lan la? Yonent bi guddeem ñi ñëw ñëw na, ñi ñëwul ñëwuñu, guddi yonent bi la. Yonent bi yow bu ko tëkkalee keneen ak ki guddeem ku ñëwul guddi yonent, waaye bàyyi ma waaye wax waxi yooyu waaye ah xoolal leneen looy wax.
Kon dérangé na la tamit ci ki nga xam ne moo di oustaz bi mu taxawee.
Dara dérangé wu ma. Li ma ci dérangé mooy Aziz buy defeti lii.
Waaw.
Këram di mel nii, dalam di mel nii, mu jël ci alal, jël ci ñaq, bëgg cee wut yonent bi, bëgg cee wut Seydina Muhammad, na jël lekkam berne bi yóbbu ko ca daara jumaa ja, wala mu yóbbu ko nit ñi lekk, parce que nii jëw nañ fa nekkee, yàqante, kii ñëw na, Kii ñëwul, jëwante bi, wayaankat yi, sinapkat yi, di xool lu ñu war a sinap, Aysa ñëw na, Aysa ñëwul, musicien yi lu mu sol, jëwkat yi, ñaankat yi, sàcc yi, tafukat yi rek ñoo fa nekkoon. Te Aziz jël alalam ak kattanam ak dooleem, wërsëgam def ko ci guddi yonent bi, bëgg ci am yonent bi. Jàppal ni amul, am na fa yonent bi de, parce que alal la jël def ci guddi yonent bi. Am na fa yonent bi, am na fa lépp, parce que alal la ñàkk dafa rëy. Alal dafa rëy, nga jël ko sa guddi def ko ci guddi, am na fa lépp. Ñi fa nekkoon doon wax lu ñaaw amuñu fa yonent bi. Amuñu fa guddeem, amuñu fa lenn. Jëw lañ fa nekkee, wax lu ñaaw, dugg ci lu ñaaw, sinap sarmante. Dafa bëri kalan torop torop torop. Nit a gi sarme jëkkëru jàmbur ci biir dal bi. Nit a gi sarme jabaru jàmbur ci biir dal bi. Li fa nekkoon moo rëy, li fa nekkoon moo ngan. Aziz buy defa ci lii, jël ñaqam, jël kattanam, jël dooleem, bëgg ci am yonent bi ne am na ko ci. Bu dee xol la ko defee, am na ko ci. Bu dee defe ko ngistal, am na ko ci. Bu dee wërsëgam la ko defee, am na ci guddi yonent bi. Chaque année day yokk. Na jël léppam ak dooleem ak kattanam yóbbu ko ci jumaa ji, nit ñi lekk ko bet. Loolu moo gën lii. Këram ni mu toll def ci ay milliards, war cee wax guddi yonent bi, ñuy fay wax ay waxi fóonanteeg, ay nañu kottanteeg, nañu raayanteeg ci guddi Seydunaa Muhammad. Nga xam ne mu ci mbindeef. Xam nga nit yow naa fekk nga seytaane, yow bëgg nga tey sa, yow bëgg nga guddi yonent bi tey ñu woo sa papa wala sa yaay naan dem nañ kottante. Dañuy waxtaan sérieusement.
Non, bëgguma loolu.
Xoola guddi yonent bi laa, est-ce que bëgg nga loolu? Yéen dafa am yoo xam ne yéen xam nga bu leen wax loo xam ne guddi yonent bi laa, guddi yonent bi, est-ce que bëgg nga loolu yow?
Bëgguma loolu.
Waaw, mais bul wax félicité, bul wax loolu.
Mais cadre de félicitation lay waxee quoi.
Félicitation, na ngeen sabal yonent bi, na ngeen fi taxu. Lan moo tax wax ñu fi taxu yow?
Ni nga ko sentir la ko.
Waaw, moo tax ñu waxee ko ñun ni ñu ko gisee, mais xasuñu kenn, waxuñu kenn, moo ñu waxee ko ni ñu ko gisee. Guddi yonent bi bu ñuy waxatee nañu fi taxu, mu guddi yi nañ fi taxu rek wax war am, nañu fi taxu màggal yonent bi, nañ màggal yonent bi. Ku bëgg mu yonent bi na nga jug taxaw fi taxaw. Waaye guddi yonent, ku màggal yonent bi da nga jël kottante guddi yonent bi. Yonent dafa kottante, yonent xare Badar daar, xare Yamaama, jaar fa one ne, jaar fa lu ne, Badar lu ne, kottantewul, tafantewul, raayantewul, deful dara. Guddeem gi war ko war maa nga nag yonent bi nañ kottante, nañu raayante guddi yonent bi yow. Seytaane nga, naa fekk nga de.
Non, du ma seytaane de, li ma gis laa wax.
Li nga gis moo Sa xalaat ci guddi
Sa xalaat ngay wax, may wax sama xalaat. Non, non, déglu ma rek, da ngay wax sa xalaat, man may wax sama xalaat.
Tey bëggoon nga
Bul na ma seytaane. Non, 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 je ne suis pas d'accord. Bul na ma seytaane, man li ma gis laa wax, li ma gis laa wax.
Li nga gis moo tax ñu tontu yow li nga gis yow.
Waaw, mais yow li nga tontu man naa la ko nangul, sa xalaat la. Mais tamit man li ma gis, moom nee na félicitation, loolu tubaab a ko wax. Nga Félicité nit ki, ñu félicité kenn ku ne sa morom.
Nangu nañ. Non, guddi yonent bi ngay félicitation mooy yonent bi kenn da ngaa félicité woon yow. Guddi Seydina Muhammad yow, guddi gi gën gi mindee fa yow. Yomal xiyam yéen ñi la ñuy njëkk a taal parce que yéen lay gonflé nit yéen lay Non, man du ma taal parce que man li ma wóor laay wax.
Dañuy ànd. Ah déet, ñun li ñu wóor.
Non, man yow waxoo la wóor parce que yow naa fekk nga yow.
Non, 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 Pawlish, bul na ma naafeq, bu ma adressé naafeq.
Seytaan nga.
Non, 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 yow bu ma nee seetaan kon loolu.
Non, man du ma seytaan, man
Ah mais yow man maa nekkoon te yow nekkoo.
Non.
Yow da ngaa seetaan.
Man seet ak loolu ñëpp a ko gis ci àdduna.
Da ngaa seetaan, man damaa fekkee.
Ñëw leen kottante.
Waaw.
Tey bëggoon nga tey exemple, tey bëggoon nga tey exemple la, exemple sa papa toog, exemple la sa yaay toog, ñu ne guddi yonent bi benn paa ñëw kot sa yaay.
Waaye Pawlish, bul ma wax wax jooju, bul indi foofu exemple foofu. Non, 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 waxeel beneen côté, bul waxee foofu. Non, non, déglu ma rek. Non, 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 loolu du exemple. Xam nga moom oustaz bi muy wax daf ne na kenn ku ne wax sa morom félicitation.
Waxul félicitation, kottante. Wala yow wala déggoo kottante yow.
Waaw, waxul kottante kat.
Mais ko wala déggoo kottante yow, mais kii sax am na kottante, xam nga kottante yow.
La mooy kottante?
Mënoo uma sax ki wax kottante ak fóonante ak raayante. Man dama ne guddi yonent bi daal nañ ci wax yonent bi.
Waaw, loolu dëgg la, loolu d'accord naa, loolu d'accord naa. Mais ñu ci bëri tamit nee nañ jigéen ñi fa nekkoon doon fekkee li nga xam ne moo di guddi yonent bi, ñii muuru, ñii wàcce nañ seen i gara.
Waaye xam nga yéen guddi yonent bi la, yonent bi ku muur muural na boppam, ku def lu gën a mu yonent bi la, loo ci def Yàlla da la koy fay. Guddi Seydina Muhammad la.
Mais
Après gàmmu gis nañ ay liveurs yu nekk bitim réew ak fii ci biir réew di wax ay tuub yu rëy naan Aziz ak yenn ci ñu mel ni Aziz si gàmmu gi, nag yi ñu joxe ak ceeb yi ñu joxe sacrifice la à leur faveur, maanaam dañuy def sacrifice ngir seen teraanga gën a yokk wala ngir seen daraja gën a yokk. Loolu yàq nga ko tuddee wala li ñuy wax noonu peut-être mën na
Amaana sax nag yi nga xam ne jàpp nañ ne rey nañ ko 600 nag yi amul ndax benn nag yoo xam ne rey nañ ko pour juste séddale.
Oh non, loolu moom yàq la parce que Aziz lekk na ci nag yi, xanaa moo ñu ko sacrifié boppam. Ay doomam dañoo bëgg lekk, lekk nañ ci nag yi. Ay magam lekk nañ ci nag yi, dañoo bëgg lekk. Famille lekk nañ ci nag yi. Ku wax wax ju ñaaw la. Sacrifice mënu ci am. Non, nit ki nag buy def lu baax, wax ko li baax li mu def. Lu baax la def, jël alalam ak kattanam ak dooleem. Ñi fa nekkoon kay ñoo deful lu baax, ñoo doon wax lu bon, di jëf lu bon, di jëf lu ñaaw, di jëfin jëfin gu ñaaw. Mais moom Aziz moom lu baax kenn mënu ko wax, Aziz kenn mënu ko xaas ki jël na alalam, ñaqam ak dooleem Ñi kay ñoo ko waroon a dimbali def lu baax ba gàmmu ko jeex, jëf lu baax ba gàmmu, parce que jël na alalam, kattanam ak dooleem di def 4 jours, 5 jours ndax yonent bi def na lu baax. Ñi wax loolu moom lu bon la ñuy wax, ñiy jëf loolu jëfit gu bon la ñuy wax, parce que lu baax la def. Man waxuma pour Aziz may ma xaalis, waxuma pour Aziz kontaan, damaa wax pour li mu def rek moo tax wax ko, waaw, juste waaw.
Ñu bëri dañuy xaar defante kër Aziz Ndiaye. Yow, lan moo war a waral loolu? Sénégalais lu toll ni guddi yonent bi ñu xaar defante Aïcha ak defante ki nga xam ne moom moo di Miss, Defante Betty ak Asi.
Miss.
Lu tax à chaque fois rek ñun ñëpp ba ci biir baas bi, Oustaz Modou Fall mi ngi koy wax, mu naan bu ngeen a ñibbee seen kër yi nag yóbbu leen kër yi, fii defante amu fi. Lu tax gàmmu ñuy xaar defante te waxuñ ci yonent bi?
Ñoom seen image moom moo toll foofu ak seen i gis-gis ak ñi leen di influencé ak ñi nekk seen i wet ak ñi leen di vidéo ak ñi wax ci ñoom ak ñi leen di solal ak ñi leen di maquillé ak ñi leen di jëndal or ak ñi leen di wax or ak ñi ñiy jëflante ak ñoom ñoo mel noonu ak ñi leen di jay. Chaque jour ñoo gis loolu seen àddina, ñoo koy def seen i bopp. Mais buñ téewoon seen làmmiñ, maandu, yem seen i jëkkër kese, defante du am. Mais ki leen di solo mi ngi naan boo demee di nga ko rey, ki leen di solo yére boo demee di nga ko rey, ki leen di tagg boo demee di nga ko rey, ki leen sinap boo demee di nga ko rey. Te sinapkat yi ñoo yàq sëy yi. Ñi gën a nekk naafeq ci àddina, ñi gën a nekk naafeq ci àddina mooy influenceurs yi.
Influenceurs yi.
Moo tax des fois man des fois damay naw Maalaw.
Maalaw.
Maalaw des fois dama koy naw, waaw, dama koy naw, xale la.
Ci yéen jikko nga ko nawee?
Fulla, fulla ak personnalité ak digne. Waaw, loolu moo am.
Ndeysaan. Kon gars yi dañuy dem fu ñu leen woowut.
Xaw ma fu dem fu la woo ak dem fu la woowut, man dama lay ñaari baat.
Ñëwal.
Li ma gis ci moom ak li muy wone, li muy dégagé, loolu laa wax ci moom: fulla ak personnalité ak digne kese, loolu laa gis ci moom. Ak Cheikh Senghor, damay gis ci moom dignité, damay gis ci moom maandute, damay gis ci moom fulla, damay gis ci moom humble, damay gis ci moom réglé. Ñaari sinapkat yooyu damay neex, mais des fois Griff sama xarit la.
Dëgg la.
Gis naa ci moom fulla, gis naa ci moom lu baax, gis naa ci moom kilifa, gis naa ci moom yërmande, gis naa ci moom fulla, gis naa ci moom dal. Moom sama waay la personnel, Griff sama nit la. Normal.
Mais Pawlish, gis nañ ci.
Ñaan la ñuy deewee, ci ñaan la ñuy deewee, si la leen di dëjalee, si la ñuy ngénte, si la ñuy feebaree, seeni jabate, si la ñuy tuddee seeni doom. Guddi yonent bi nga war a tagg yonent bi di ñaan ki tax yonent bi, ki tax mu am mu yonent bi, nga war a wormaal yonent bi. Loo ñaan bu guddi yonent bi nga mën a téye sa ñaan te war sa kurus ñaan pour déwén fekkaat la fi nga guddi yonent bi ngay tagg ni di ko ñaan. Xoolal loolu. Ñoom ñëpp laa wax, ci ñaan lañuy dee, ci lañuy juddoo, ci lañuy màggee, ci lañuy seen tëj sax dañuy ñaan. Seen biir bàmmeel dañuy ñaan Yàlla, Yàlla ne mayuma leen. Yonent bi du caaxaan de yow.
Mais gars yi dañoo dem ba léegi dootuñ topp sax ki amul xaalis, maanaam boo yorul ay milliards kenn.
Loolu ñoruma. May wax ci ñeent yi ma cité.
Waaw, ñëwal.
Ci ñeent yi ma cité, borom boobu rëy bi, Géem gu yaatu gi, influenceurs yi am bu am yaram, ñi gàtt ñi, ñi njool ñi, ñi njuul ñi, borom bu bii xaw ma kay boobu tudd ma tur, loolu yaa ko tudd, yow la ñor.
Borom boobu rëy.
Man Cheikh Maag bii gi lu tax ma koy tudd Cheikh Maam, lu tax man damaa wax man bu dee yaa ko tudd, yow la engagé. Cheikh Maam li ma koy tuddee moom xam naa ko, xam na ma. Bu ma wax diw la, bu ma wax kii, damaa wax sama xalaat, nga wax sa xalaat.
Waaw, kon yaa ngi may nangul ne tey dama.
Déggoo ma, non, dama lay wax. Du ma cité tur, dama lay wax man. Ku ci génn weddi ma woo la, wala ma ku ci génn weddi ma wax sa tur.
Ku ci génn weddi nga woo ko.
Ku ci génn, ñi ngi bëgg bul Aziz, bëgguñu Aziz, ñoo yàq Aziz barki démb ñëw dem gaa moom ngeen di ko tagg naan ko lii musuma gis lii. Di wër ci dal yi nag, di wër kër jàmbur yi mel ne, di wër kër jàmbur yi mel ne, mais musuma gis su mel ne tey ay kilifa yor bu nee dooma ngi nii, ñi nga ne juróomi dooma ngi nii, seen gémmiñ yaatu na, seen bopp gàtt na, ñi borom grand bi téem nit di ko tagg di yàq nit, xëy suba nekkat mu ànd ak moom nga ne ñu ay nit lañ.
Kon yemuñ ci kër Aziz kese.
Dem nañ kër yëpp, ku am xaay demuñ. Te li ma gën a ñàkk, gisuma kenn ku dem jumaa ja, gisuma kenn ku dem ci jumaa ja, du kenn moo dem ci jumaa ji.
Ci ñooñu nga wax.
Kenn moo dem ci jumaa ji, du mbindee fa dem ci jumaa ji ci guddi yonent bi. Yéen it am naa ci yéen toor. Ni ngeen di wone kër Aziz, yéen a ko wone jumaa ji, parce que jumaa ji moo tax nit ñi gàmmu, burdu bi moo tax nit ñi gàmmu. Moo tax nit ñi gàmm, moo tax nit ñi am jàmm.
Dañ la woon ne doon dañ la woon ne burdu bi, dañ la woon ne xale yi li ñuy wax ci mbay, ngeen dem xool. Waaye kër kër borom alal rek ngeen di wër di dem, loolu dafa ñaaw, waaw.
Pawlish, yow loolu rek nga ñu mën a dénk quoi. Mais Mass, ñëwal ci question bi. Alors xam naa ne man moom fi may tëjee ci gàmm gi mooy li nga xam ne moo di nombre bi nga xam ne dañ koy wax naan Aziz joxe na ko fa, wala tey li nga xam ne moo di xaalis bi mu toll ay milliards yi milliards yoo xam ne ni jëf na ko ci gàmm gi. Ñëpp ne dafa am réussite totale ndax la mu defoon daaw doublé na ko li nga xam ne moo di ci gàmmu ren gi.
Xol la ko defee ak yërmande ak fulla ak dignité ak bëgg yonent bi, loolu la ko defee, moo day gën a réussir ci àdduna. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Aziz, sonn naa ci Aziz nag, na ngeen changé.
Waaw, mais boo ko doon wax pour mu changer te comme yenn détails yi nga xam ne nee nañ guddi gi démb korog dafa nuroog li nga xam ne moo di réception.
Moo xam sama yoon nekk ci, sama sonn ci Aziz, def na lu baax, mun ma ci wax lu ñaaw. Lu baax la def nit.
Waaw, ñëwal tuuti ci actualité bi ñu jot, muy Ada Fass mi nga xam ne fekk nañ ko mu toog.
Yonent bi la waaye bàyyi mooy yonent bi ay Ada Fass yootu yonent bi la waaye bàyyi mu waaye yow yonent bi ngay tudd ay Ada Fass ak Ada Du actualité.
Waaw, loolu actualité la. Actualité ngay wax.
Yonent bi mooy actualité, kenn du actualité bu ma guddi ay Ada Fass ak Ada Bambey.
Waaw, Ada Fass jàpp nañ ko, loolu du actualité, actualité la.
Bu ñu ko jàppee, yàlla na génn ci jàmm ak salaam. Dama sonn ci ku jàpp, ci ku jàppul Ada jàpp ci jàpp la dëkk, yàlla na génn.
Loolu rek nga ko mën a wax.
Waaw, yàlla na génn ci.
Dégg naa da doon xeex.
Moo xam daal.
Te dafa màndi ba ñu jàpp ko muy xeex.
Da nga gis mandi bi?
Gisuma ko, mais actualité la, dañ ma koo bind.
Bu leen yàq xale buy nekk ci yoon ngeen dafa mandi, mandi dafa rëy waay. Ah, bàyyi leen wax ju ñaaw.
Mais loolu lañ bind ci internet.
Yow luñ bind rek ngeen di wax, bàyyi leen wax ju ñaaw, luñ bind jaru ngeen di wax.
Li ñu gis rek lañ wax. Ayca kon Pawlish, maa ngi lay jaajëfal.
Jaajëf waay.
Jërëjëf, ma bàyyi la nga tàggoo.
Sama salaam, sonn naa.
Mais Pawlish, tey da ngaa mer de.
Damaa sonn, wasalaam. Li may tëjee nag, dama koy lancé ñaar tarixa yi gën a fës ci tarixa yi. Nit ñi loolu lañ jàpp. Muy waa Tiwaawan di waa Touba. Serigne Mbaye Sy Mbaye sunu maam ji Mansour, xam naa ni doo jotewul sama wax ji, waaye say doom wala say taalibe di leen jotee sama wax ji may jotee. Tiwaawan ku ne xamoon na ci lenn lenn mooy seen fubu salaatul fatiha, wérd mu taw, julli waxtu juróom mu naat. Gàmmu gi guddi yonent bi la, ñu dàqante la ko, ñu dàqante leen ko yéen. Muy gàmmu Tiwaawan ngir jëm Rasulilaay, jëlee seen matuwaay ko Tuwaa ni jëlee seen matuwaay ni greffage du fa dugg, ñi rasta du fa dugg. Yéen jëlee seen i matuwaay, mu leen tere greffage, mu leen tamit jël leen seen i matuwaay. Influenceurs yi ñu ngi yàq gàmmu gi, ñu ngi tas gàmmu gi, mënuñu ko sax, waaye seeni téléphone fi mu jëm ak seeni vidéo fu mu jëm ak seeni wax fu mu jëm, amaana seeni wax yéen ci diine la yem, seeni wax ci yonent bi la yem, ñee seeni wax yem na, dugg na ci showbiz, showbiz dafa am doole, dugg na ci yàqante, yàqante dafa am doole, dugg na ci wax ju ñaaw, wax ju ñaaw daa am doole ci Sénégal gii ñu ne. Jëlee seen matuwaay. Influence am na, influenceur yi ma cité ay yàqkat lañ, ñu bon lañ, ñu ñaaw la ñuy def, yu yëf la ñuy def. Dañuy mbubboo Serigne Babacar Sy, gëmuñu Serigne Babacar Sy. Dañuy mbubboo Serigne Touba, gëmuñu Serigne Touba. Dañuy mbubboo tarixa yi te gëmuñu tarixa yi. Ñeent lañ ba juróom ba juróom-ñeent, mais ñi ci gën a fës, borom kanam googu gaa yaatu gi, borom bopp bu rëy bi, borom gémmiñ gu dijj gi, ñett ñi ñi ngi yor grand mbubb, kenn ki am na yaram. Ñoom seeni téléphone day tuxal àddina, seen téléphone day yàq àddina. Ngir jëm Rasulilaay, murid jël leen seen matuwaay. Yàq nañ màggal te mënuñu ko yàq, ñu ngi yàq gàmmu te mënuñu koo yàq. Serigne Mansour, Serigne Mbaye Sy Mansour, xam naa ne jotoo sama wax ji, doo ci jote may say doom ak taalibe Cheikh yëpp nanu jug Tiwaawan yéela ko gën a mën a defar. Aziz mi ngi def lu baax, mi ngi jël alalam, kattanam, mi ngi def lu baax, mi ngi def lu baax. Aziz ak ñeneen ñu mel ne Aziz ak ñu mel ne Baye Ndiaye, ñeneen ñeneen ñooñu na leen gën a doole Tiwaawan. Kii def lu baax, yal na la Yàlla mën a gën a may doole, nga gën a am doole Tiwaawan. Kii def lu baax, kii def lu bon, yal na nga génn Tiwaawan, ngeen jël seen matuwaay génne influenceurs yi. Bon nañ, ay yàqante lañ, ñi ngi def lu ñaaw, ñi ngi def lu ñaaw, ñi ngi def lu ñaaw, ñi ngi def lu ñaaw. Xoolal li gàmm ko dire yëpp, gisuma ñu wone Tiwaawan, wane ni jumaa Tiwaawan bi mel ak burdu bi. Yéen it tamit, yéen seen wàll ci ngeen, parce que yéen a yor télé, yéen a yor internet, yéen a yor yëpp. Bu leen jël influenceurs yi, bu leen jël borom alal yi, bàyyi li waral tey gàmmu gi am, muy burdu bi, muy jumaa ji, ngeen war koo tas di def lépp. Di nuyu sama xarit, sama jigéen, muy Mbaye ak borom jinne yi. Ku mën a tani xam tani, mën a seet xam ne ni seetee ay garam taxaw. Mbayang ku ne xam na ni lu baax lay def, lu baax la xam, Lu baax lay jëf ci. Yal na la Yàlla defal jàmm Mbayang, yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla gën a may doole ci darajaay Seydina Muhammad ak guddi yonent bi. Moom da bëgg yonent bi, moo tax ma bëgg ko Mbayang. Lii mi ngi ëppi loxo, lii mi ngi ëpp doole, lii fu mu lii raam te ñag ba la jëm. Ay wax am na ñàkk noonu jom, ay dóor mënuñ ci ñoom dara, ay xas mënuñ ci, parce que ñoom xas lañ juddoo, ci xas lañ yoroo. Na waa Tivaouane ak waa Touba jël seeni plainte, jël état bi jël matuwaay, jël ngeen képp kuy def lu bon Tivaouane wala képp kuy def lu bon Touba, ñu ñëw plainte leen, jàpp leen, parce que fa la àdduna bi toll, fa la dëkk bi toll, parce que faayatuñu xaste, faayatuñu jëw, faayatuñu plainte leen, wala bu lem leen te plainte. Man dinaa jël sama décision ànd ak waa Jamra, fu ma leen gis naa leen noq. Man dama non sérieux ba waaye reetaan yow dañuy wax ful la ngay reetaan, kii ab dof la danga de ful la nga yow looy reetaan kii daal yàq. Wasalaam, nañ daal la plainte daal, wasalaam.